Di fal nit et autres, mais duñu ko daal def. Dañuy préférer à ce que loolee ñu mën ko fexe ba mbir yi ñu daal di koy jàllal ba nga xamante ni kenn du falu. En tout cas loolu mooy bu ma faluwul kenn du falu. Hadj Mansour, ba tey ñu daal di desandi ci déclaration bi nga xam ni moom Ousmane Sonko daal dina koy def, ndax yaa ngi ci wax amaana peut-être ci li mu jot a daal di wax. Am na yeneen point yoo xam ne aussi Ousmane Sonko daal na koy amee ci déclaration bi nga xam daal na ko def. Ban jàngat ngay def ci li nga xamante ni moom nga daal di gis ci boobu la déclaration?
Bon, voilà, maa ngi sant sax mbokk yi may kii Oser l'avenir moo nekkoon kii yu Aïssata Tall Sall bi. Voilà, maa ngi sant suñu mbokk internautes yi. Ousmane Sonko, bon, deful déclaration bu exceptionnelle. Ni politique di doxee dong noonu la waxee. Ni politique di doxee dong noonu la waxee. Mooy li nga xamante ni bi dañuy am tuuti problème.
Voilà, mu ngi doon di jégalu bu baax a baax ci ndog-ndog boobee nga xam moom lañu daal di am. Hadj Mansour, kon dañuy daal di wéyal ci li nga daal di nekk, mu nekk point bu am solo.
Waaw, maa ngi doon wax ni Khalifa, Ousmane Sonko nekkul ni dafa def déclaration bu exceptionnelle. Dafa wax juste li nga xam ni moom moo am. Il est parti à l'Assemblée nationale déposer sa lettre de démission en tant que député à l'Assemblée nationale. Bi mu démissionné, ñëw na séq waxtaan ak président de la République. Durant la journée, ñoom ñu ngi liggéey ci li nga xam ne mooy gouvernement bu bees bi, xool ñan ñooy remplacer tey ci seen biir, kan la ñuy dugal ak kan la ñuy génne. Abass Fall la ñu dugal, mais changer poste yi en même temps, yóbbu Yankhoba Diémé ci fii El Hadji Malick Ndiaye nekkoon. Donc déclaration bi aussi, lan la wax? Président de la République ci ndigalam lañ defee loolu lépp. Li ñu am ci xemmeemteef ci wàllu Sénégal, ci développé ko, génne ko ci gudde gi mu nekk, yokk ko, gën ko développé, gën ko kàttanal, gën ko dooleel. Li ci des mooy reddition des comptes itam wax na ci. Wax na itam ci li nga xam ne mooy yaakaar yi ndaw ñi am ci ñoom, yaakaar jooju bañ a tas. Loolu mooy rôle leader bi nga xamante ni bii moom la doon. Te buñ ci noppee nag ci Assemblée nationale, on va procéder ci voter ay lois, ay lois yoo xam ni mooy mën a permettre ñu gouverner comme ni mu jaadoo woon. Yéen a ngi fàttaliku président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, jour bi muy annoncé ni jël na dogal daaneel au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Ci la waxale woon ni ñun dañu war a doxal, gouverner. Suñu méthode bi ñuy gouverner méngoowul, àndul ak yooyu lay institution, dañ leen fiy jëlee. Bi ma leen fi bëggee jëlee, dafa am beneen institution bi leen fi sampoon, muy deuxième institution de la République. Moo tax ki koy jiite mooy deuxième personnalité de l'État. Donc ñooñu bi ñu bañee, moom mu jël dogal. Ci la wax ne ni muy politique ak ni muy doxale, fokk ñu dox jëm ci ay loi yuy soppi ni réew miy doxee. Xalifa, lépp dañ ko war a soppi. Mécanisme dus nu mu tuddati ci constitution bi, yu bëri dañ ko war a soppi tey. Tey yu bëri dañ ko war a soppi. Te misaal bi mooy déjà président jëlee ni fii li nga xam ne mooy parrainage. Ci élection législative yi amul parrainage. Macky Sall la ko fi indi woon, mun na ñàkk. Ak yeneen yu am tey Assemblée nationale yoo xam ne mun na ñàkk. Yeneen yoo xam ne mun na ñàkk. Tey am na ay tooguwaay yoo xam ne war nañ ko mën a gën a dooleel. Parce que bul fàtte ni poste premier ministre ci Sénégal daanaka poste al toppe la. Amul benn protection, amul benn fullaal bu ñu ko fullaal, parce que président yi fi nekkoon dañu ragal dualité. Ba nga xam ni du ñu jox gëdd ki ñuy fal en tant que premier ministre, waaye dañu koy néewal doole. De ce fait que moom benn al toppe lay nekk bu ñu jox teg ko foofu rek, amul lu dul titre appellation premier ministre. Fi président xool lay xool, président xool du fa xool. Alors loolu du mooy méthode doxalin bi nekk ci biir parti Pastef, te du mooy méthode bi nekk ci biir projet bi ni muy doxee. Ça ne veut pas dire que premier ministre dafay galgal président, non, non, mais dafay am benn autonomie de gestion pour mën a gérer, mën a contrôler ay ministres. Fii ci nguuru Macky Sall, waxuma la simple ministre de, mais da nga doon gis simple député, simple député bu mel ni ay Farba Ngom, dañu doon am doole ci kaw DG yi, am doole ci kaw ministre. Boo xoolal lu mu bëgg, boo ko deful moom da lay dàqalu.
Doo ci mën dara.
Te doo ci mën dara. Parce que premier ministre bi nga xam ne moo jiite gouvernement am amul sax doole ji nga xam ne mun na taxaw ni déedéet wala mu ne président déedéet. Alors premier ministre dañ ko war a dooleel, kantanal ko ba nga xam ni du gasaxal liggéeyu président, mais dina am doole joo xam ne moom lay am. Premier ministre, ni ñu ko cofe woon Sénégal, moo demoon ba egg ci Macky Sall sax jële fi poste premier ministre. Xam nga loolu du gouvernance bu baax. Yooyu yëpp dañuy procéder ci indi ci ay changement, gën a jox premier ministre toogaayam, mais surtout indi ay loi, surtout taxawal haute cour de justice, parce que Sénégal ni muy doxee ak ni ko Macky Sall def simmi ko ba mu set bi mu follee ko laata muy dem, jàpp Sénégal futti ko ba mu set, dëkk bi rafle. Ñi fi nekk bu ñu nekkul woon jàmbaar, Cheikh Diba bu nekkul woon gaynde, Khalifa, tey doo ëgg si mois de décembre te amoo ay jafe-jafe, crise bu mat sëkk ngay am, parce que Macky Sall daa futti Sénégal soog a dem. Ousmane Sonko wane benn njàmbaarte ci loolu ba noppi, li mu nekkoon lépp mu ni askan bi ma ci bouger benn yootaa ci lay nekk. Loolu damooy discours am, moom la campagne, moom la campagne le président Bassirou Diomaye Faye. Te dafa waxoon, bu leen fàttaliku ni ci seen meeting collectif bi ñu defoon ci stade Caroline Faye ci Mbour, que Diomaye bu demee ba xamatul fu mu jëm, dama ko naan: "Eh sama rek, kaay def nii." Loola nag, bu fekkee amul complicité bu am seen diggante, amul dëppoo bu am seen diggante, amul jubóo gu am seen diggante, loolu du mën a am. Waaye alhamdulilah, xam nañu ni dañu leen a yónni yàkkamti leen, te xam nañu sas wi tegu ci seen kaw. Donc uma benn tiitaange ci ëllëg gu nëtëx gi ñuy liggéeyal Sénégal. Équipe boobu nga xam ne léegi nekkatul sax duo, mais trio la.
Ah, trio la léegi.
Waaw, président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko, président El Hadj Malick Ndiaye. Et li ci des mu ngi ñëwaat incha Allah pour ñu tabax Sénégal gu nëtëx.
Voilà, justement aussi ci beneen point foofu démb ci Assemblée nationale, comme ni ñu ko daal di gisee, en tout cas tabb gi nga xamante ni daal nañu koy tabb El Hadj Malick Ndiaye ak doxalinu démb li nga xamante ni moom mooy première session bi bu ñu daal di nemmeeku, peut-être ñu amal ko ab comparaison amaana ak li nga xam ni moom mooy 14e législature bi nga xam ni daanaka Amadou.